Autopsie bi nga xam ne doon nañ ko amal ci koorum Ndeye Diop, résultat ya génn na. Libération daal di koy def ci xëtamu njëkk tey jii, di wax daal lan la autopsie bi révélé, résultat yi lu mu doon. Ki nga xam ne moo di Ndeye Diop di ab élève, waroon a am ay atam toll ci 15 te ñu faatoon ko, te ki ko faatoon di koo xam ne daal ab àndandoom la woon fii ci Touba, te ki ko faat sax moom mujj naa nangu ne moo ko faat, moom di wéy turu A Mbàkke. Certificat bi daal maanaam li mu révélé, waaye Libération ñoom te la ñu ñëw nii leeral daal lan la résultat yi génne. Ndeye Diop daa faatu ginnaaw bi nga xamee daal am na ay mbir yoo xam ne daal def nañ ko ci kawam, bokk na ci mbirum arme blanche ak ci aju, maanaam daal arme blanche daal bokk na ci li ko war, waaye itam ay blessures yoo xam ne am na ko te arme blanche boobu jaara ci moom, ginnaaw mu daal di ñàkk bakkanam. Ndax kat waa Libération ñoom nee ñu Ndeye Diop mii dafa faatu ginnaaw bi nga xamee ne dañu koo jam ay dañ koo dóor birig mu daal di daanu. Ginnaaw bi ki ka rey dana jël ay paaka di ko jam, paaka daal boo xam ne jam na ko juróomi coup yoo xam ne jam na ko ci bële gi, taxul mu ñàkk bakkanam. Ginnaaw bi ci la wut benn fil électrique la wut daal di ko koy maanaam xoje ba mu jaara fa ñàkk bakkanam. Loolu daal la li nga xam ne moom la waa Libération wax tey jii ne ci la Ndeye Diop ñàkkee bakkanam. Médecin légiste bi daal ba tey bu mu sukkandikoo ci waa Libération mi nga xam ne moom moo nekk ci hôpital Aristide Le Dantec, moom daal nee na wax na ko dëggal na daal nee na daal am na ay coups yoo xam ne daal moom mii def nañ ko ci kawam, maanaam daal ay jam-jam yoo xam ne daal dañ ko koo jam. Ginnaaw bi nga xamee ne sax moom mii ci la ñàkk bakkanam, commencé woon naa sax nag yàqu. Ba tey loolu la résultat bi génne. Ba tey résultat bi tamit li mu wax mooy Ndeye Diop mii dafa ëmboon ba waroon a toll ci ay at, waroon naa toll daal ci lu toll ci ay juróom benn weer, maanaam daal ëmb bi xawoon naa sori, maanaam daal ay juróom benn weer daal jege woon na ko, yoo xam ne si daal amoon na ko ci ëmb bi nga xam ne moom la ëmb, dafa tolloon fenn. Buñ sukkandikoo ba tey ci Libération, ñoom daal nee ñu ki nga xam ne mooy ki ñu wax ne moo ko rey di A Mbàkke, moom bi mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi, moom daal xam ne daal ni mu reyee ki nga xam ne moo di Ndeye Diop. Moom daal nee na daf ko jam ginnaaw bi nga xam ne daal doon na ko jam ay paaka, maanaam di ko jam di ko jam ba mujj sax maanaam li nga xam ne moom la doon ko jame daal di damm, paaka bi daal di damm. Ci nag daal dem wut nag fil électrique daal ko ciy xoj, ginnaaw bi ci la jaare ñàkk bakkanam. Nee ñu nag moom mi nga xam ne moo di Ndeye Diop, jébbal nañ ko ay famem, ay mbokkam, ba sax moom daal policiers yi, maanaam commissaire policiers yi nekk ci commissariat spécial bu Touba daal ñoom jéggal nañ ay mbokkam néew bi, ba moom sax daañu ko denc tey jii ci aljuma ji moom Ndeye Diop. Kon daal Libération daal wax na daal ci yan anam ci la Ndeye Diop mi ñàkk bakkanam ginnaaw bi autopsie bi xam ne amal nañ ko ci moom te ñu amale ko fële ca hôpital la Dantec. Loolu daal bokk na ci li mu révélé. Waaye itam am na ci loo xam ne nee ñu ki nga xam ne moo di A Mbàkke ci boppam moom moo ko wax enquêteurs yi bi mu jàkkaarloo ak ñoom ci yan anam la faate kooku nga xam ne moo ñàkk bakkanam di Ndeye Diop moom mi. Kon loolu daal li ñu sukkandikoo ci Libération li mu révélé ci autopsie bi nga xam ne def nañ ko ci Ndeye Diop. Ba tey ci xabaar yi dañuy wax ci diglu gi nga xam ne doon nañ ko diglu démb Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ba mu jàkkaarloo ak doyen des juges, kàddu yi nga xam ne wax na ko ci ñeel li ñu koy tuumaal. Kon Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci la ñuy wax. Nañu daal Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly démb bi nga xamee ne jàkkaarloo na ak àttekat bi, lii la ko wax. Xabaar bii nag waa Libération ñoom ñoo ko xamle. Moom daal li mu wax, moom député bi li mu wax doyen des juges, dana ko man ba may wax suuf waxuma woon lu may suuf laa jubloon wax, suuf ci boppam laa jubloon wax, waaye wax ji fan ko jëmale jëmale wu ma ko fa. Man dama doon wax suuf si nekk ci hôpital Dantec ak suuf sa nekk ca Lat Dior nañu koy caxat caxatee, loolee daal laa doon naqarlu, waaye waxuma woon ñu jàpp ne président Macky Sall laay waxal, ndax man kat man républicain laa, waaye man waxuma woon président Macky Sall. Waa Libération nee ñu loolu la Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly wax bi mu jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di doyen des juges. Ba tey ci journal bi ñoom ñu wax ne daal nee ñu itam moom daal sàkku nañ ci moom mi nga xam ne moo di président, moom mi nga xam ne moo di Cheikh Abdou Bara Dolly, mu daal di daal def mu présente excuse, maanaam daal mu jéggalu président de la République, waaye itam mu daal di jéggalu ñi nga xam ne ñoo di population Sénégal bi yëpp. Bi loolu jàllee nag ci lañ dugal li nga xam ne moo di demande de liberté provisoire. Ginnaaw bi sax ci la këtu sa xibaar yi baree baree bari jàll na ne may nañ ko ndax kat bu loolu bi mu amee ñi nga xam ne ñoo di parquet bi di procureur moom opposé wu ci.
Ginnaaw bi sax gisaat nañ benn kër tasu xibaar goo xam ne wax tam ne wax nañu ba léegi joxeguñ ko liberté provisoire, waaye daal kër tasu xibaar yi baree baree bari moom à l'unanimité moom wax nañ ne moom nangul nañ ko liberté provisoire am. Am na nag ay certains yu koy weddi, waaye daal loolu moom même bu amut tamit nga xam ne moom ña nga ca yoon wa, ndax daal lu tee mu am gisuñu ko, ndax attakat bi nangul na ko ko, ki nga xam ne tam moo di parquet bi di procureur tamit nangul na ko. Xëy na kon daal di koy signé rek mu daal di am moo ci des. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy wër ci xabaar bi. Kon daal ni moom bi mu jàkkaarloog ki nga xam ne moo di doyen des juges, loolu yi la ko wax. Waxuma woon suuf bi ñu jàpp ne moom laay wax, waaye suuf si nekk ca Aristide Le Dantec ak suuf si nekk ca Lat Dior nañ koy caxat caxate di ko yàqatee, man foofee moo taxoon may wax. Man républicain la, am na yoo xam ne du ma ko def. Coupure courant bi nga xam ne moo amoon démb ca King Fahd Palace Hotel, jamono ji nga xam ne ci doon amal sommet IDA Afrique, ay kilifa nag yu bare bari teewoon fa, ay njiiti réew yu nekk ci àddina bi, ay kilifa ci Banque mondiale, FMI. Jamono ji nga xam ne daal ki teewal Banque mondiale ci lay jël kàddu ga, courant ba nag kamaj dem. Président Macky Sall nag loolu def ca mer ba futt. Waxoon na nag ay sanction faaw mu am, sanction yi nag commencé naa am, ndax kat directeur général bu Senelec Pape Demba Bitèye moom jël na dogal gàtt gàtt, am na nit ñoo xam ne moom dàq na leen fañ doon fañ nekkoon ca kilifteefu Senelec. Kon Pape Mademba Bitèye moom daal jël na dogal commencé waddal ay bopp xaat, ginnaaw bi nga xam ne président Macky Sall moo wax na ne lii du ko bàyyi noonu. Nee ñu gàtt gàtt ñetti directeur, benn chef de département, benn chef de service ak ñeneen ñoo xam ne daal nañu commencé nañ leen a dàq, jëlee leen fa ñu nekkoon. Ki nga xam ne moo nekkoon njiital directif réseau, moom mii ana moo nekkoon directif réseau di Fatou Ly Mbow, moom daal nee ñu dàq nañ ko foofee mu nekkoon, remplacé ku ñu wax Abdel Kader Kane, moom xam ne moo nekkoon directeur principal équipement. Directeur d'exploitation du système et des ASA a été remplacé, moom tamit dàq nañ ko, moom dàq nañ ko, daal di koy remplacé moom itam kooku nga xam ne moo nekkoon directeur exploitation du système ca Senelec, moom tamit jëlee nañ ko foofee daal di koy remplacé ak keneen. Waaye itam ki nga xam ne moo nekkoon chef de service distribution Dakar ville, ki nga xam ne moo yoroon daal wàllum séddale courant bi ci Dakar ci boppam, moom itam dàq nañ ko. Waaye itam ki nga xam ne moo nekkoon chef d'unité de maintenance, moom itam dàq nañ ko, remplacé ko. Mën na daal kon sanction yi moom commencé naa dal bu baax ci leen ci kilifa yi waa Sonatel. Te itam nee ñu Senelec bokk Senelec, te itam nee ñu ñi ngi xaar nag yeneen nit nag ñoo xam ne daañu leen dàq fii ak i fan. Ñu xam ne itam ne lii am kat moom lu ñeel Senelec dong la, waaye nag leer nañu ne maam seen ki nga xam ne moo di King Fahd Palace ba tey bu ñu sukkandikoo ci article bi, King Fahd Palace tamit lu mel noonu ña ngi ko fay xaar, ndax daal ñoom li ñu mënta comprendre daal naka lañ mën a ñàkk a activer li nga xam ne moo di groupe électrogène yi nga xam ne moo nekk ca place ba. Te gàtt gàtt ñoom am nañ ñetti groupe électrogène yoo xam ne buñ ko activé yoon, même bu ko na coupé groupe bi day alimenté barab bi, waaye daal activé wuñ ko. Jàpp na ne kon loolu ak sabotage la wala ñàkk a daal jaar ja teg ci yoon la. Jàpp nañ ne itam am na itam ba tey kër si xibaar itam nee ñu la xewoon, jàpp na daal sabotage am na ci. Waaye daal président Macky Sall daal am meram moom daal mer ma daal moo commencé feeñ, ndax waxoon na daañu sanctionné Pape Demba Bitèye, commencé naa dàq ay nit, waaye itam waa King Fahd Palace nee ñu fii ak fan rek yu néew daañu commencé itam ñoom it di def ay sanction ci kaw yenn ci nit ñi nga xam ne daal ñooy liggéey foofee ca barab ba, te ñu jàpp ne seen loxo dugg na ci, am na responsabilité te la xewoon démb foofee ca King Fahd Palace Hotel. Ba tey ci xabaar yi ñeel bitim réew, dañu wax ci conflit bi diggante Ukraine ak Russie, ci lañ koy jeexal sax ak déclaration nag bu yees bi nga xam ne bu doy waar la, boo xam ne président Poutine def na ko démb. Moom daal nee na les choses sérieuses ne sont pas commencées. Xeex bi muy xeex waa Ukraine, nee na daal mbir mi commencé gul sax. Bu doy waar nag la wax, nee na mbir mi doy commencé gul. Waaw, li ñuy def lépp daal day mel nag lancement la. Ginnaaw bi nga xamee ne daal moom démb le 7 juillet, moom président Poutine ma ngay wéy di naqarlu dugal loxo goo xam ne réew yi occidentaux yi dugal nañ ko seen loxo ci guerre bi digganteem ak Ukraine, di jël ay armes di ko ko jox. Président bi daal moom daal nee na dana gën a wéyal guerre bi ci digganteem ak Ukraine, maanaam daal moom delloogu ginnaaw ci mbir mi, maanaam xalaatagul sax di retiré wu. Waaw, moom daal nee na les choses sérieuses ne sont pas commencées, maanaam mbir yi dëgg-dëgg daal tàmbaleegul. Loolu nag di wax joo xam ne itam man ki teg ne ñun moom ku ne xam na ne suñ guerre bii ñu nekk daan ci am ndam, waaye koo xam ne da ngaa jàpp ne da ngaa bëgg a jàppale Ukraine, Ñëwal essayer seet. Ku bëgg a jàppale Ukraine, ñëwal nga essayer seet. Di dox joo xam ne ju doy waar la. Moom daal nee na ñun tamit toujours ñi ngi tere pare pour waxtaan. Waxtaan moom ba tey bañuñu ko, waaye daal ñoo ngi xaar toujours ñu wax ne daal Occident dañuy dugg ci guerre bi ngir jàppale waa Ukraine. Ne daal toujours ñi ngi xaar rek li nga xam ne moom daal mooy dugguk Occident ci guerre bi suñu digganteeg Ukraine. Te itam sax xaar boobu itam lu métti la ci réewum Ukraine, ndax Ukraine toujours ñoom mbir mi mi ngi métti, mi ngi wéy ci ñoom di compliqué. Ñoom ñee nag di wax ne dañu koy jàppale, ñu ngi leen diglu. Mbir yi daal nañu xam ne suñu diggante ak Ukraine commencé gut. Koo xam ne da ngaa jàpp ne da nga kaa bëgg a jàppale, ñëwal essayer seet. Ñoo ngi xaar ba xam kenn koo xam ne dana ñëw ne day jàppale Ukraine ci guerre bi. Moom daal day mel ne daal guerre bi su doon 100% la, moom daa mel ne daal ñoom 10% sax tàmbalee guñ ko ci guerre bi. Mel ne daal ñoom pare nañ ngir guerre boo xam ne daal buy diire lay doon. Déclaration boo xam te it bu doy waar la, boo xam ne daal président Poutine wax na ko démb: les choses sérieuses ne sont pas commencées. Waaye itam koo xam ne da ngaa bëgg a jàkkaarloo, koo xam ne da ngaa bëgg a jàpp ne mën ngaa taxaw suñu digganteeg Ukraine, ñëwal nga essayer seet. Président Poutine moom moo ko xam.